Ba Mexico.
Dëgg la.
Maa ngi ba Mexico tey laa fa diwlaay 30 millions, 20 millions la Waly, 1000 francs yi Waly ngay am, loo bëgg da nga koy am. Gars yi xamul la.
Dëgg la.
Boo bëggoon a dawal jet bu ko doon dawal Sénégal, da nga koy dawal.
Dëgg la de. Magay mii de suñu biir famille la yaroo ci Cheikh Amar la moo lépp tracteur u Cheikh Amar moo ko géré woon, doon ko liggéey. Xam nañu bu baax ñun Darmanko yi. Mais nag gars yi dañoo defe ne délégué Amar moom koo xam ne tekkiwul dara, day topp ci ginnaaw Waly ngir di def. Déedéet, déedéet. Waly dafa am
Mais xam nga problème bi, délégué.
Délégué, délégué, xoolal nga xam li nga xam.
Délégué.
Waly xam nga lu tax ma gën ko jàpp.
Délégué, bari na ñuy dugg TikTok. Foo bari na ñoo xam ne bu TikTok Amar la ñuy sant.
Waaw, mais sa nit la, loolu problème, sa nit la.
Am na ko dugg léegi.
Am na ñoo xam ne ay faux compte sax lañuy sant.
Déggoo, am na ko dugg léegi, Cheikh Amar la tuddee boppam.
Dañuy duur rek, kenn tudd ko ci.
Te ba pare délégué, man délégué li ma gën a kii ci moom, yow nit koo xamante Waly bu ko délégué eggul fenn du jël xar bu papaam fi ñu suul papaam mu ne ko diw defaral fii. Famille ñu ngi rëy, nañ waxante dëgg. Yow li nga am si Waly dafa rëy, dafa rëy ah. Loolu comme ci yow yaakaar dëgg moo koy def.
Awa nag yaay avocatu délégué quoi.
Non, du question ku am yow tey jii yow man mi ànd ak yow tey nañ waxante dëgg, sama papa wàññeeku, famille bi rëy, ñi ñëw jox la ni la yow yaa war a liggéey fii. Ah, nañ ko wax te dee, du question avocat.
May ma, dafa am loo bëgg délégué. Délégué déglu ko su ma.
Waaw.
Délégué, dama nekk sori, su ma la mënoon jot téléphone dama la yow appel normal. Affaire bi dafa sensible.
60 77 jël après nga may def signe, waaw.
Ok, dafa sensible quoi, dafa sensible. Moo tax il fallait que bu def conférence de presse, dafa sensible trop.
Dëgg la, sëriñ, dëgg la.
C'est parce que dafa nekk ci biir kër gi, histoire bi dafa nekk ci biir kër gi, c'est parce que ñëpp a ngi ci biir waa kër Thione.
Dëgg la.
Dafa sensible. Gars yi xam nañ lépp. Dëggal bal.
Benn garab rek, benn.
Bu doon ku génn ca kaaya moom, man maa lay soxi bal. Xola, bu doon ci àll bi, man maa lay jox
Yow maa la benn, nga bëgg ñaaw ko jënd rek.
Délégué, bu doon ci àll bi, barke ci Ahmadou Mbacké, boo bëggee 10 millions ma jox la ko ni la dóoral, mais fii dafa sensible, bàyyil mu seet. Waaw, loolu rek laa la mën a wax.
Délégué de suba dina wax. Délégué mi suba dina wax de.
Léegi Darmango.
Paco, yow da ngaa bëgg délégué wax rek yow.
Darmango.
Waaw.
Léegi yow jëlee sama numéro 77, yow ñu jokkoo, mais il faut suba ma ñaan la benn affaire la, parce que point de presse bi may waaj a def pour sama label bi laa bëgg a wax gars yi dossier fi mu toll ba pare, lépp pare na.
Barki Yàlla awa kii day wax.
Nag fi mu neexee mooy aju.
Mais sa label bi waxoon nga si ba pare, loo si waxaat?
Non, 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 dafa am lu ñu xew lu bees, faaw ma yégal.
Yow Paco sës na la ci miir bi de.
Oui ma Darmango.
Paco, Paco bu mu wax de, Paco bu mu wax de.
Paco, yow délégué da lay faj.
Doo ma jaay sa site bi, Paco, jaay ma ko. Paco, jaay ma sa site bi.
Dafa sensible, non, dafa sensible quoi.
Ah waaw, après ñu wax ci.
Bu def loolu.
Non, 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 bul def loolu. Yow suba ñëw ma may la émission, ñu waxtaan ci leneen, waxtaan ci leneen.
Délégué, xoolal bett.
Ginnaaw Darmango nee na ma bàyyi mu seet.
Délégué, yow yaay def surprise, defal leneen, yëkkati leneen.
Dafa sensible quoi, et puis xaar bi la ci xaar ñu xool, et puis non, dafa am ñeneen.
Voilà, ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire.
Ne leen déedéet, ku la ci laajteeti rek ne leen xoolal, ku bëgg am lu leer dem leen woon nday mili gi génn wax, jeex na, closal wax bi.
Non.
Close ko nga nekk tourner page, nekk si leneen.
Sama ñaata site internet ñoom moom.
Pawlish, seetaan nga Pawlish?
Pawlish, man seetaan naa ko waaye jeexaluma ko.
Pawlish moo ci waxoon
Déedéet.
Pawlish moo ci waxoo ju rafet ba di ko Arma da ngay ba saaga.
Commencé naa koo seetaan waaye man jeexaluma ko.
Kañ la wax, kañ la Paco Pawlish wax?
Ci terrain bi.
Wax na ci lu rafet lu neex, nee na moom li ko métti nee na ñëpp jóg, nee na ñëpp jóg dox ci jàmm, saaga na fa Arma.
Xam nga yéen man.
Dof bi.
Non, man waxuma leen damay doxuma ci ñàkk jàmm de. Paco, bu ma jaxasee sene man dama waxuma leen du ma dox jàmm de. Non, dama ni, non, déglu rek, man dama ni man ah nee naa sànq fi Ameth Thiou ak Waly, bu ma leen gisoon ñu lëggante, man mii di ma gis ma lëng Ameth Thiou teg ci.
Xam nga délégué lan la leen di leeral? Ku bëgg Waly bëgg na ko, ku bañ Waly mu écarté la.
Voilà, ku man ku wax Waly lu négatif rek, lu négatif rek ci internet bi.
Ahmed ba ñun Waly.
Xam naa ni bañu ko, exemple rek laa dama ko waxee noonu, xam naa ni bañu ko.
Ahmed mi ngi mel ni xoola ku dóor doomam, xoola Ahmed mi ngi mel ni ku dóor doomam, daa mer rek.
Dafa mer, waaye tamit bu dee yow da nga am doom ju mag, sa doom même boo ko juree mu mag ngeen tolloo, am na fooy toll doo taxaw ne ko dama lay dóor.
Instant bi nii, instant bi Ahmed day doom ji Ahmed
Doo taxaw ne ko dama lay dóor, day mel da nga naan ko kaay ñu xeex.
C'est parce que amutu solution.
Waaye tamit kilifa la, dafa yor ay njaboot, kilifa la.
Mais waxul lu ay grand Ahmed waxul lu ay, daa mer rek.
Kenn wa ma ne dafa mer, bu meree keneen mer wax, keneen mer wax, loolu moo fiy jeex. Nañ ko may jàmm.
Xale bu gedd la rek. Non, non, jigi xale bu gedd mer la rek.
Xale bu gedd, paa bu gedd kay.
Yeneen a ngi ñëwaat.
Paa bu gedd kii ba muy fecc ñun ban année la ba muy fecc ñun? Nañ waxante dëgg. Man da moo tax dama naw Moo tax dama naw Amady Badiane.
Paa bu gedd.
Billahi, Amady Badiane kooku gudd fan ak wér.
Da ngeen a déggul son, gis na da ngeen a déggul gaynde gi son bi mu wax rek, maay ruux maay nu mu ko ci waxee di barki démb am na benn.
Waaw, may jantal may waali may tooñ.
Dafa neexuta muug waale, dafa neexut muug waale.
Du ñàkk lii moom, du ñàkk, waa du ñàkk.
Non, non, waykat bu ne sa micro ngay tontu.
Merci.
Ah voilà, yaa ngi ñëw de.
Merci Paco.
Paco.
Merci.
Yaa ngi ñëw de.
Day du ñàkk.
Mais ñëpp yemuñu. Mer maîtrisé xam nga dafa
Ñu bëri waa ñu bëri loolu lañ ko blâmer.
Waaw, mu génn defaat ko, mu génn defaat ko.
Attends, attends, dafa am benn mot bu am solo. Attends, dafa am benn mot bu am solo bu ngeen ko mer muus. Non, non.
Paco, du loolu de. Gis nga sa mbokk journaliste yi, ku deful attention ñoo lay dugal.
Kooku attends.
Gis nga buñ la joxee micro.
Amul fenn, nit du mer ba pare.
Non, déglu ma, d'accord naa. Ma ne Paco, tey ji man boo ñëwee nga tiimal ma micro.
Non, journaliste yi Gis nga sawaay, gis nga Paco, sox gis nga journaliste.
Du ñëpp.
Paco.
Du ñëpp, d'accord naa, du ñëpp, waaye Paco, xoolal, bu dee yow da nga ñëw tiimal ma micro nga may laaj loo xam ne bëgguma, dinaa ne la est-ce que duñu changer sujet ñu wax ci leneen.
Paco.
Woote, attends.
Nañ waxante dëgg.
Ku ibbi sa téléphone woote yaa bëgg a wax, bàyyi leen journaliste yi.
Waaw, ku woote kay luñ ci mën, journaliste bi deful dara, mais am mais loolu du ay journaliste ñii, ay présentateur képp ñu si bëri ñooy toog di jël gars yi artistes yi. Journaliste culturel nag am na koo xam ne ci culture la yëngu, journaliste la. Journaliste politique lépp day am.
Paco, man sax d'accorduma ne journaliste day dugal nit. Man gis nga nit. Journaliste Journaliste da lay poser question, boo bëggee nga wax ci, boo bëggul nga bàyyi.
Amul.
Voilà.
Déggoo ñi ne dëkk bu
Man maa ngi ni émission bu ma bëgg a def, journaliste mënumaa dugal.
Wala parce que doomi aadama nga, nit nga, xam nga li nga war a wax ak loo war a wax.
Voilà, bu ma waree wax la ma war a wax man la concerné, dama koy wax, waaye mënumaa wax lu ma bëggul wax.
Waaye dafa am ñoo xamante ne moom bu làmp yi tàkkee moom duñu ànd ak seen sago.
Voilà.
Ah waaw, loolu am na.
Dafa am
Mu leer na la léegi Ameth Thiou li mu def ni Yàlla doo nga tax may wax de ak guddi àjjuma bi. Yàlla doo nga tax may wax ak guddi àjjuma bi. Leer na ma ni génn bi mu njëkk a génn def ko, mu gis nit ñi di wax, bu toog nag ak néegam de dina ne su doon démb doon tey du wax.
Non, mais juboo day am parce que Ameth Thiou juboo day am parce que Ameth Thiou, bu ngeen fàttali ko, am na ay temps yàggul dara moo Waly lu mel ni amoon na ci. Donc dañ nañ ñaan rek ñoom ñaar ñu juboo ci jàmm. Waly Yàlla may ko mu eggali carrière am, keneen ak keneen.
Paco, barki Yàlla, ñun ñi bëgg Waly, bu ñu sañoon Ramdaan foofu xoolal coow du fa am, waaye xoolal ñiy ànd ñooy laalante.
Bu ngeen bëggee dégg dëgg, bu ngeen bëggee dégg dëgg, Ameth Thiou.
Waaw sëriñ, waaw, dëgg la moom.
Ba léegi ci nii la bi Waly doog a ñëw dañu ko du ma la feccal feccal sa baay.
Waaw, loolu moom man dégg naa ko moom.
Beneen tey mooy dugg si na kon.
Considéré bi mu nee ba booy man.
Non, mais nag nettali histoire day indi histoire rek, yëpp jeex na.
C'est ama man mi wax boobu dégg naa ko de.
Ahmed dafa rëy. Ahmed daa rëy.
Dafa rëy de, nañ ko wax te dee.
Day jéngu.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam. Aïssa, ça va?
Ahmed dafa rëy de, billaay walaay, sëñ bi li nga wax dëgg la. Ahmed ak Amady duñu benn. Dafa rëy. Ñeme na nag média yi.
Waaw.
Ñeme média yi.
Dalalal Aïssa, Aïssa, Aïssa.
Aïssa, naa def?
Xanaa Ahmed defar na waxam. Ahmed keroog ne dama.
Modou Ama, man la Satu Ngor.
Patron.
Ah.
Man la Satu Ngor Ngor.
Satu.
Soxna Satu, naa def?
Ok.
Ça va bien, ci jàmm.
Alhamdulilah, macha Allah.
Sant Yàlla.
Au fait, gis nga Waly.
Oh.
Ñun xam nañ ko, ñun waa Ngor, parce que yàgg nañ ak ñoom. Nit ku baax la.
Wax dëgg Yàlla, nit ki loo ko bañ wax ko jikkoom, nit ku baax la. Ameth Thiou dafa juum, ndax juum weesu. Gis nga tey Cheikh Anta ma waroon jotee ak Waly. Ah, Ameth Thiou woo leen, buuf leen, ne leen: "Ah, yow de waroo defee nii, kii sa lii la, kii sa lee la", mais pas moom. Dafa juum carrément, dafa juum. Mais nag nettali xuloo day andi xuloo. Nettali xuloo day andi xuloo. Ñoom ñaar jote nañ.
Mais moom moo bëgg xuloo de, parce que wax na gars yi kii mu génn di waxaat tey, lu muy waxaat tey moom naa noppi rek.
Ki muy wax si tontu ko, parce que xam nga xuloo balaa neex ñaar a kay def.
Du ko
Xuloo ñaar a kay def sax, xuloo ñaar a kay def.
Ah, Yàlla ñu Yàlla àtte ba yow mal xiyaam, xaw ma lan, loolu war ko wax, loolu rafetul.
Dafa am ñoo xam ne, gis nga ni dafa am ñoo xam ne dañoo rëy wax, dañoo rëy wax.
Yàlla ci boppam moo Yàlla nee na nga jox nit mu lekk wala naan moo ëpp yool tabax 1000 jàkka.
waxkat day wax.
Waa kiy jox chaque jour nit ñuy lekk, di fayal ay nit ay kër, di def nangam ak nangam, kooku moom ndax yow mal xiyaam Yàlla dina ko layoot yu koo xam ne mooy loolu.
Ma ne
Est-ce que xam nga ne coow li bu jeexee beneen dina ñëwaat, waxkat waxkat lay doon rek, même bii bu jeexee dana andiwaat beneen.
Waaw, moo tax ma ne leen bàyyi bàyyi leen ma wax rek, man bu ma waxee mu waxaat ma.
Dafa am ñoo xam noonu lañ